Danga naan man sama papa ndakate baaxul. Góor bii moo nekk góor gu gën a baax ci dëkk, ci àdduna bi, parce que tëddeegu la. Góor bu la tëddeegul da lay topp naan la: "Bébé, lekk nga? Bébé, añ nga? Mbaa reer nga tey? Naka xale yi? Mbaa sa yaay woo nga ko? Ñu ngi si jàmm? Ah bébé?" Nga ne ko: "Bébé, damay fireeku di, damaa bëgg dem lettu ji wala dama bëgg dem tege ji greffage." Mu ne la: "Xoolal bébé, ñaata la? Ah, ñaata la? Waaw, bàyyi ba demee ma Wave la, bàyyi ba demee ma Wave la." Demee 8 heures mu Wave la, parce que tëddeegu la. 8 heures mu Wave la ba pare, dolli laale la ci 400, ne la jëndee ko ndékki, nga ndékkee ko, dégg nga? Nga jékki saay toogaat, mu ne la: "Bébé, añ nga?" Nga ne ko: "Non bébé, dama du instant yi nii ni suñu waa kër li ñu togg mënuma ko lekk, sama tante bi dama daal la togg, wala sama yaay ceeb keccax la togg." Mu ne la: "Ah yow doo lekk ceeb keccax yow." "Non, man du ma toog sama jabar di lekk, sama jabar sax la ñuy wax, du ma duñu wax sama genee yaa sama jabar, moo toog sama jabar di lekk ay ceeb keccax. Non bébé, xaamu ñu Wave la foofu 5000 wala 10 000, nga dem jënd shawarma." Nga ne: "Hee, man am naa jëkkër." Da ngay dem ba commencé fuuy fuuylu sa kaw, da ngay dem ba yow ndaw si da ngay commencé balballu, da ngay dem ba boo ko woowee benn yoon jëlu sax, nga ne ko: "Yow, eh, foo nekkoon yow? Loo doon def? Hein, woo naa la may jëloo, lan la yow? Hein, loo doon def?" Rek mu ne la: "Non, baal ma bébé ba, baal ma." Góor bu la tëddeegul, baal ma sax dala xay wax, danga koy dégg, baal ma. C'est mal doux, barki Seydina. Góor bu la tëddeegul, barki Seydina Mohamed, moo tax jigéen yu bari dépressif. Après xol bu tàng ngay amee ak gume Pro Max, parce que tellement que góor bu la tëddeegul nii, danga koy dalay wax wax bu la neexul sax, nga ne ko: "Xoolal li nga wax nag, ndax nga wax li?" Mu ne la: "Baal ma bébé, baal ma de, billaay maa ngi jéggalu, yow sama jabar nga di la neexal." Waaye gis nga bi bu ëbbee sa slip ba teg la, tu vas lire l'heure, tu vas lire l'heure de, billaay tu vas lire l'heure. Bu ëbbee sa slip nii ba tëdd tëddee la ba ubalaatal la ko, danga naan: "Mais man sama taat yi mooy xeeñ, wala man maa saful jigéen, wala man lan?" Danga koy woo sax, mu ne la xool, mu gis sa appel nii, gis sa appel nii, téléphone bi déposé wu nii, hein, muy gis sa appel nii, du la jël. Danaan kii daf ma yeb sax, heure bii lay woote, fajar bii, heure bii lu ci nit di woowee nit, hein? Nga woo ko: "Allo bébé, waaye maa ngi lay woo de, mais munoo fexe ba jël sa téléphone, lan la? Lan laa la def démb? Fan nga nekkoon?" Mu ne la: "Yee, booy waxeek man, bul waxeek teg man nii, ah, wàññi sa baat, hein, man duma, man jigéen du waxeek man nii, hein." Saaga na, parce que daa ubbi sa slip. Man damaa xam xale yu góor yi, man moo tax kenn ubbi lu man mii, barke eh, man damaa xam xale yu góor yi de. Man nee naa est-ce que man mii sax man, eh, dama xam xale yu góor yi. Nga commencé, ma ne la yee, ñu lay yemale nii, naan la: "Eh, bu ma wax ngay wax, ah, man bugguma di wax jigéen di ci teg baat, bugguma di wax jigéen di ci teg baat." Nga commencé naan ko: "Baal ma." Affaire yi tourné waat, parce que jigéen bu la joxee boppam rek ba nga tëddee ko ba pare, da lay gën a nopp. Loolu Yàlla moo ko def ci jigéen. Jigéen naa gis nga, bu la joxee boppam ba pare, barki Seydina Muhammad, xola, da lay gën a takk, da lay gën a bëgg, da lay gën a bëgg. Bu ko defee nag, ñoom dañ lay manipuler, def la ay affaire nag. Xola, première tëddee bi nii, dañ lay tëddee, tëddee, tëddee ba sa copparet bi di lank. Bu ñu paree, maccal la ko, yaa ngi dégg? Bu ñu paree, ne la: "Bébé," nga ne la naam, ñu ne la: "Am, jëlal, jëlal jus bi foofu, naan ko, sa xol sedd." Nga naan ko, toogaat, tëdd, tëdd ba ci yàgg, ñu jëlaat la, tëddeewaat la, gësam gësamee la, bàyyi la. Gis nga, buñ la bàyyee, barki Seydina Muhammad, da ngay wër di amee gume, di wër ci live yi di expliquer. Ñi ngi naan dof nag yaay kii, nañ ko, dañ ko kii, kii dañ ko dëddaleeg far baak. Yaa ngi dégg? Far bi dafa am ku koy conseiller, fekk dara araamati xaraamata njaay araam araam, fekk ne waa ji dafa ñam daw. Te gis nga gume boo xamante ne nii gume tëddante ñam daw la, aka moom metti. Gume ñam daw, mësuma dund gume bu mettee noonu ci àdduna. Woo gume boobu, dangay toog sax, dangay toog xiif sax, dangay xiif mel ne ku xiiful. Gume mani la, gis nga, yéen ñi ko dundul mënoo leen ko xam, c'est inexplicable, c'est inexplicable. Gume boobu, góor tëddee la ba pare rek daw nii, dangay mel ne ku amee Alzheimer.